Isia Xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag moo nekk 15 août. 15 août nag ku ko wax rek da ngay daal di wax ne fête la boo xamante ne ay nit yu bari dañ koy féete, waaye chrétiens yi ñoo koy gën a féete. Suñu mbokku chrétien yooyu nga xamante ne ñun ñëpp ay mbokk lañu, benn lañ fa Yàlla, ñoom tamit dañ koy féete. Waaye nee naa la mu daal di tombe Kazu Rajab. Kazu Rajab nag boo ko déggee, ano safar, safar, maa ngi jéggalu, safar nag boo ko déggee mooy bu ñuy waaj màggal bi rek dañuy daal di def safar. Safar nag da ngay joxe ay café, ay mburu. Waaye jël naa ci benn interview boo xamante ne di ngeen ko gis ci sama ay chronique, ñoo xamante ne ay taximaan yu am jom lañu, fulla, fayda, personnalité ak dignité, liggéey rek daal di leen ñor, waaye yoonu Serigne Touba rek daal di leen ñor. Nee naa la dem naa ba jël leen ndax ñoom dañuy def safar. Safar nag année bu nekk rek damay daal di dem jël leen, ñu nekk ay nit yu baax, ndax nee naa la màggalu Touba ñëpp ñu ngi koy waaj, ndax fi mu nekk nii murit yi kenn desatul, ña ca Europe ak ñëpp dañuy daal di préparer rek màggal gi. Waaye fi ma nekk nii man maa ngi belli, maa ngi baax, sama coiffure tamit lan la, sama création lan la ci Faramareen. Tey moom coiffure bi Faramareen laa ko tuddee. Xam nga man dama bëgg Faramareen yi waali. Tey daal sama coiffure moom maa ngi ko tuddee waali. Bu ma kenn laaj sama coiffure naka la tudd, parce que Faramareen la daa di tudd. Nee naa la tey nag yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen am jabar, na ngeen ànd ak seen jabar yi rek daal di leen bégal, yóbbu leen restaurant ñu lekk ba suur, naan ba mandi, ngeen bégal leen. Ndax bu ngeen bégalee jigéen ñi rek, nee naa la da ngeen di bég. Waaye bu ngeen bégalee jigéen ñi, xeewal gi day gën a yaatu, ngay gën a law ba faw. Ndax nee naa la jigéen mooy yaay, jigéen mooy tool, waaye jigéen mooy lépp ci àddina. Nee naa la jigéen bi nga xamante ne moom nga nekkal, saa yu bégee rek da ngay daal di bég. Ndax am na góor ñoo xamante ne dañuy jël koo xamante ne nii seen ab coro lay doon, daal di koy defal course yu ne muut, jëndal ko, jëndal la jëndal, chargé ko frigo moom ba mu fees. Waaye am na jéeg joo xamante ne boo ubbee seen frigo ya, nee naa la ay bëgg ja cay nekk, ay suul, ay desitu ceeb, ay desitu sombi, ay desitu maafe, waaye nee naa la ay ndox robinet nga fay fekk. Te koo kee nga xamante ne boo ubbee frigoom loola nga cay fekk. Am na corom boo xamante ne mu ngi koy yóbbu supermarché, nduggal ko ndugg gu ne mut. Loolu nag ku ko def, nee naa la xoola sàmba àllaar nga. Ndax yow boo munee nangu sa coro ba nga bàyyi nga di ko defal course yu ne mut, te yow sa jabar gi nga xamante ne moom nga yor ci kër gi mu nekk ca frigo ba la cay nekk ay lan, ay ndoxu robinet, ay bëggaj, ay suul, ay sombi yu des, ay ceebu jën yu des, ay ceebu keccex yu des. Nga xam ne góor nag, góor a néeg nag, ma ne ko góor a néeg, góor a néeg ci boppam. Nee naa la da ngay fayal sa gel appartement am. Yow nee naa la sa jabar ji la leew doom, munoo ko fayal appartement am, balaa nga kaa fay dangaa wungi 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 bay bëgga dee. Respecté leen seen jabar yi ci biir kër yi. Bu ngeen respecté seen jabar yi ci biir kër yi, yeneen lu ngeen def suñu yoonu kenn nekku ci. Waaye yow dama ne la respecté woo sa jabar yi ci biir kër gi, waaye sa gel ba nga xamante ne moom nga teg na le nga respecté ko, aj ko ba ca kaw, sàmba àllaar nga, ku bon nga. Nee naa la yàllaa ngi lay rëbb, te bés bu la yetab maam yàlla bi dalee, billaay sa ndigg lay rëkk, la nga mënoon doo ko mën, mu daal di lay gaare. Ne xam nga oto bu gaare garage lay nekk, nekk fa rek ñuy wër pièce ya kenn du ko gis. Waaye nee naa la yow bu boobaa da ngay gaare ne sëriñ bay faj sa ndigg sax doo ko gis, ndax nee naa la bu boobaa da ngay xam ne yàllaa rëkk sa ndigg rek, nga daal di mëng mëngaaral rek. Nee naa la respecté leen jigéen. Waaye nee naa la xoola betee nga ànd ak kan, Baye Ndiaye. Gisuma aaw ba nag, waaye nag Baye Ndiaye jéng nga, Baye Ndiaye jéng nga, munoon ngaa yóbbaale tamit aaw ba. Waaye en tout cas daal betee ngay felfelaale sànneeku ca Dubaay, ànd ak Baye Ndiaye, ñu def seen ñaari blouson yu nuroo rek, di felfelaale sànneeku ca Dubaay. Xam nga Dubaay moom wax dëgg yàlla dafa nekk dëkk noflaay, dëkk noppalukaay, waaye nee naa la dëkk bu neex. Engagé sama xarit ba mu nga fa moom tamit di felfelaale sànneeku. Ku ci bëgg sa jabar rek danga koy daal di yóbbu Dubaay di felfelaale ak moom. Waaye nee naa la béti fi nga nekk mi ngi baax, yaa ngi am teint, yaa ngi nice. Waaye nee naa la Baye Ndiaye boo jugee ci béti rek na nga daal di jëlaat aaw ba rek daal di koy yóbbu, ndax nee naa la aawo mooy yaay. Xam naa aaw ba demoon na fa. Waaye en tout cas daal loolu yëpp kontaan nañu ci, am ci mbégte ak bànneex. Fépp a ngi baax. E ale kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la Mario Mbaye chéri ndaxte, ex chéri ndaxte dafa génn rek daal di def benn challenge bu rëy ci woyu ndaxte boobu nga xamante ne moo fi génnoon def fi Cartonné fi, am fi ay millions de millions de vues, ndax nee naa la ndaxte bi mu génnee son bi dafa génn victime wu, waaye daal di wax li ko metti, daal di jooy. Xaw ma nag promotion son bi la doon def wala, waaye en tout cas ndaxte mu Mario Mbaye mu ngi ko cay moke, jël ay xale yuy fecc daal di teg son ba. Waaye son ba fan la fa, ban côté la Mario Mbaye daal di jël rek, mooy fa muy waxee sarab lii. Xaw ma nag ku tooñ, waaye nee naa la dëgg moom à tout moment rek mooy mën fen, ndax nee naa la boo toogee ci télé bi victime wu, yàq sa góor Njaajaan Njaay, wax ko Njaajaan Njaay, wax ko ay bal, ndax nee naa la fii ku nekk yaa ngi fiy dund loo xamante ne mënoon nga toog ci télé bi wax ko, waaye sutura dafa baax. Waaye nee naa la ndaxte ba mu génnee victime wu daal di wax, Mario Mbaye dafa boole patak organisé, ba tey génnul, expliqué wul, waxul dara. Ba démb lañ koy doog a gis rek mu daal di génn rek ci mooy fa muy waxee sarab lii. Xaw ma nag ku tooñ, waaye nee naa la dëgg moom à tout moment rek mooy mën fen, ndax nee naa la boo toogee ci télé bi victime wu, yàq sa góor Njaajaan Njaay, wax ko Njaajaan Njaay, wax ko ay bal, ndax nee naa la fii ku nekk yaa ngi fiy dund loo xamante ne mënoon nga toog ci télé bi wax ko, waaye sutura dafa baax. Waaye nee naa la ndaxte ba mu génnee victime wu daal di wax, Mario Mbaye dafa boole patak organisé, ba tey génnul, expliqué wul, waxul dara. Ba démb lañ koy doog a gis rek mu daal di génn rek ci mu daal di génn ci sonwu ndaxte bi rek, génn ci parole yooyu nga xamante ne mooy sarab lii rek, ah, di ci def benn challenge bu rëy. Nit ñi nag di wax ne que challenge bi nga xamante ne Mario mu ngi koy def, ñu ngi laajte ndax challenge boobu day tax ba Mario Mbaye daal di delluwaat ak ndaxte wala daal nu mu demee noonu. En tout cas daal lu mu ci munti doon, Mario Mbaye nit ku happy la, ku enjoy life am, ku amul benn problème ci àddina, ndax wax ji li muy rëy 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 ba tey génnul wax ci lenn. Ba tey li wax ji rëy rëy moo tax nee naa la gis nga dëgg, fen munta fexe fexe ba mën dëgg, lu mu yàgg-yàgg rek dëgg day daal di feeñ. Nee naa la fen munul fexe ba mën dëgg, lu mu yàgg-yàgg rek dëgg daal di day daal di ñëw rek daal di mën fen. Wax dëgg fa Yàlla, en tout cas Mario Mbaye, félicitation, ñu ngi kontaan ci yow, di am mbégte ak bànneex ci yow, ndax nee naa la ba coow li jubee ba tey génnoo wax fi lu ñaaw, waaye génnoo def fi lu ñaaw. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Jaara. Jaara bëgg naa mu delluwaat ak Bastoun. Wax dëgg fa Yàlla, man personnellement dama bëgg mu delluwaat ak Bastoun, parce que Jaara jigéen bu baax la. Képp ku ci mën a wax, muy oustaz Abdou Karim, muy Modou Fall, muy keneen ak keneen, ku ci mën a dox tànki jàmm rek na nga ci dox tànki jàmm, ndax nee naa la Jaara nit ku baax la, jigéen bu baax la. Munoon ngaa dem rek te émission boobu ñuy jooy rek naan bas matt na ma, gajj na ma, xusi na ma, def na ma lii, def na ma laa, waaye defoo ko. Da nga boole patak organisé. Ba coow li jibee ba léegi kenn gisu la foo génnee daal di wax, waaye nee naa la patt nga boole organisé rek daal di wax ci sa jëkkër, sa ex jëkkër, lu rafet, lu baax, lu nice. En tout cas sa doom yi bés bu ñu màggee dinañ tekki ci àddina bi, ndax wax dëgg fa Yàlla sëy nga ba sëy fa, waaye nee naa la ba tey génnoo wax ci bas lu ñaaw, te continuel noonu. Ma lay féliciter encore une fois, di la wax ne ñu ngi lay ñaanal rek sa ex jëkkër rek daal di delluwaat ak yow, ndax wax dëgg fa Yàlla ah mérito na rek daal di delluwaat ak yow. Nee naa la foofu laay tëjee sama vidéo. Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar fecc katam yaa ngay def lu doy waar ca kaw chaîne ba, muy kan? Ndey Njaay Banaya ak Awa Banaya. Ndey Njaay Banaya nag mu nga sol lu rafet, lu vert, lu rafet car macha Allah, di fecc fecc yu neex. Nee naa la soirée ba Soso sax dafa dem ca soirée ba. Soso moom nga xamante ne moo nekk ba Europe, waaye temps yi dafa ñëw vacances, ndax gis nañ ko ci restaurant Bouger rek mu daal di dem lekk fa lekk bu neex, waaye Sidi Diop daal di ko fay woy lu neex rek, mu daal di koy may xaalis bu bëree bëree bëri. En tout cas Soso, ñu ngi lay wax soyez les bienvenus au Sénégal. Ah, nee naa la dëkku teraanga, dëkku jàmm ak salaam, dëkku feexlu, dëkku noppalu. Kaay kaay bëri na, waaye di nga noppalu, di nga am jàmm. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaada waru ko war a am. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana. Nee naa la bu ñuy jub màggal gi, da ngay gis ay gaay yoo xamante ne ñoom dañuy safar di def ay bernde yoo xamante ne jubluwuñ ci dara, waaye di ko bernde pour ñi nga xamante ne ñoo nekk fii muy taalibe yi. Nee naa la ku xam murit xam ko ci xër, waaye ku xam murit rek xam ko ci joxe lekk, joxe ñam, waaye ku xam murit xam ko ci baax, nangoo liggéey, am dignité ak personnalité. Ba pare xoola liggéey rek la ñuy def. Maa ngi nii ñëw ci chauffeur yi, fekk leen fii, ah, ñuy def seen safar di préparer seen màggal. Nee naa la le monde à l'envers, tubaab yi sax dañu ñëw ci ñun léegi, fekk si ñu nekk ay mouridisme, ay murid sadiq la ñu nekk léegi. Ndax nee naa la boo xoolee jëmma ji nga xamante ne moo nekk sama ginnaaw, kii tubaab bu weex tàll la, waaye nee naa la mu ngi ci suñu biir, ndax lii Serigne Touba rek moo ko moom, moo ko mën. Ndax nee naa la Serigne Touba liggéey na ci réew mi loo xamante ne nii Tubaab yëpp dañuy topp suñu ginnaaw di daw, le monde à l'envers. Nee naa la ñun ñoo leen di jox lekk ak naan léegi. Bu ñu ñëwee ci dëkk bi sax ñoo leen di lebal xaalis fi mu nekk nii, ndax fi réew mi toll nii, wax dëgg fa Yàlla, ah ñun ñoo, nee naa la ñun ñoo teg loxo fi réew mi toll, muy ñan murit saadix yi ak ñi nga xamante ne ñoo nangoo liggéey. Ndax chauffeur yi, nee naa la daan doole rek la ñuy def, 5 heures du matin la ñuy yeew, bàyyi seen njaboot. Ku ci nekk dangaa bàyyi njaboot, bàyyi ñëpp, waaye nga daal di ñëw rek, ah teel a xëy di daan doole. Loolu nag lan moo ko waral rek? Nga tegu ci tànk yi nga xamante ne ah moom la Serigne Saliou tegu woon, waaye tànk yi nga xamante ne moom la Serigne Touba Mbacké mi tax ñuy màggal ah daa di nekkoon. Waa Njaay, nga ne looy wax ci màggal, ci safar gi?
Kontaan rek.
Safar gi, xoola Njaay.
Waaw, fekkee defoon nañ ko daaw.
Fekkee déwén.
Dañuy baaxante.
Di baaxantal.
Waaw. Après nga jëlal sama paa yi.
Waaw.
Ñoom xalaas Baye Alassane, dégg nga.
Ñoom Baye Alsane, ñoom ñëpp a ngi Yves. Nee naa la Yves, tey da ngay dugal lii si chronique bi, parce que nag safar gi nag, ah Tonton Ibo ngi nii, tonton Ibu ah.
Notable la. Jëlal ma gaa yëpp ak Sadio Mara.
Waaw, safar gi tey noo ko gisee, tonton Ibu ah?
Xanaa kontaan ci lool.
Kontaan nga ci? Waaw, man tamit ma kontaan ci, ndax nee naa la chaque at rek damay daal di ñëw jël leen. Ah, wax dëgg fa Yàlla, lii dafa neex, ndax nee naa la màggal gi buy jub si, nee naa la gars yi dañuy safar di préparer màggal gi. Ah, lii dafa neex. Waa ani Umar tey? Gisuma Umar.
Mooy ñëwul tey.
Umar ñëwul tey waa ah.
Jëlal Ibu mu wax ci ay kaddu.
Ibu wax na ay kàddu waa.
Doole kontaan rek.
Waaw.
Waaw, yow daaw
Vice président bi mooy wax, vice président.
Devant moi.
Fekkee waat ko ren.
Fekk waat ko ren.
Yàlla rek moo mën loolu.
At yu bare bare bare.
Di ko ñaanal ñëpp.
Ñoo créé safar bi.
Waaw.
Ñu leen di ñaanal noonu mag yi ñu gën fee yàgg.
Waaye ñaanalal site internet bi aussi, Sunu People TV.
Seen gën fee yàgg.
Waaw, bu gën fee yàgg.
Yàlla defal leen ko ci.
Amin, amin, amin.
Yonent bi.
En tout cas kontaan naa, vraiment kontaan naa. Merci beaucoup waa.
Ok.